Bismillahi shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziare, di ñaan Yàlla mu def ñu tawfeex, yokk ñu kattan ak wér bañ mën a eggale sunu koor. Waaye Yàlla bàyyi ñu fi, yàggal ñu fi lool, ñu yàgg koo teewee te lépp ci jàmm Yàlla, Yàlla nangu ko gën gaa rafet anam. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak yéen ci seen YouTube Guet Ardo TV, ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci seen naafila koor gi ci njàngalem Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Seexul Xadim ki téere bi du Xuratul Ayni. Daa mel ne ñu ngi ci guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent. Guddik fukkeel ak juróom-ñeent nag, ku ci jëlli juróom-benn rakka, rakka bu ne mu jàng ci Faatiha ak Lixlaas, jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Lixlaas juróom-ñaar yoon. Juróom-benn rakka, rakka mu ne mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Lixlaas muy qul huwallahu ahad juróom-ñaar yoon. Googu julli lay ak payam Yàlla moo di àjjana. Ku ko def, Yàlla dina ko musal ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee xaajam Yàlla dina ko faj, te seytaane da koy daw, te faaw dana dina Yàlla dana deewaale ak ngëm, te kuréel bay njëkk a tabbi àjjana ci lay bokk. Loolu mooy guddi fukkeel gi ak juróom-ñeent ak ay njëriñam. Ñu ñaan Yàlla mu moo ñu dégg ak topp te nangu ci lu Yàlla. De doxaat ni bu leen fàttee abonné suñu chaîne YouTube bi, bu ko defee yeneen vidéo yiñ dugal ngeen mën cee jot. Ñu ngi ñaan Yàlla moo ñu dégg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum.